Dal leen ak jàmm ci seen émission Actu 28 bu njëkk. Laata ñuy door, ñu xamale leen ak M28, di média bu yees bu ay mbokki taalibe yu féete fii ci réew mi ak ci bitim réew taxawal ngir yaatal ak xamle njàngaleem Cheikhul Khadim. Ñu déglu Serigne Cheikh Fatma Mbacké di kenn ci ñoom.
M28 News benn média international la bu yees boo xam ne tur wi ñu ngi ci jublu M Murit, 28 di arafi Touba, limub arafi Touba, News mooy xibaar. Muy groupe médiatique boo xam ne dañ koy taxawal ngir tool bi nga xam ne mooy wàllu communication, wàllu média. Ay bokki taalibe bi dajaloo, boole seen alal, seen xel ak seen yéene ci yittewoo liggéeyal Serigne Touba ci fànn googu, ngir yaatal am njàngaleem, yaatal mbiram, ndax gis nañ ne àdduna bi ñëpp dañuy wër solution ci jikko yu yàqu yi, di wut solution ci wàllu développement, di wut solution ci nit ku defaru. Te solution yooyu yëpp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul am na ko, Yàlla jox na ko ko, fés na ci am njàngaleem, fés na ci dundam, fés na ci li mu tabax bàyyi ko fi. Kon warugar la ci ñun taalibe yi, njabootu Cheikhul Khadim, ñu taxaw temm ci solution boobu Serigne Touba tabax, nga xam ne jël jëfandikoo jariñoo rek moom la laaj, ñu man ko mettre à la disposition ñëpp mën cee jot ci biir Sénégal, biir Afrique, waaye bitim réew. Moo tax M28 News di média international boo xam ne bëgg nañ jëfandikoo bépp jumtukaay boo xam ne xarala yu yees yi la, muy internet, tàmbalee ko ci web TV bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a lancé, M28 News TV, waaye danañ ci teg site internet, danañ ci teg présence ci Facebook ak yeneen jumtukaay yi nga xam ne xarala yu yees yi maye na ko. Te danañ ko jéem a def itam ci langue yu wuute. Danañ ko def ci wolof, tàmbalee ci wolof, waaye danañ ko defi ci français, danañ ci def ci anglais, ba nga xam ne daal biir Sénégal ak bitim réew mi nit ñi danañ mën a am accès ci njàngalem Serigne Touba, danañ xam Serigne Touba, danañ xam lim proposé ci solution ci langue bu ñu mën a jëfandikoo. Incha Allah sunu média bi dana leen ko mën a may.
Ñu jàll ci pàcc bu njëkk, muy lu gën a ràññeeku ci xew-xewu diine, rawatina ci yoonu murit. Ci biir ayu bis bi, bokkoon na ci li gën a fës, kii teewal réewum Arabie Saoudite ci Sénégal demoon Touba ziar ki fi toogal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu dellu si waat ci boobu la xew-xew ak Serigne Makhtar Seck.
30 fan ci weeru avril bi ñu génn, ki fi toogal réewum Arabie Saoudite fii ci Sénégal di l'ambassadeur Youssouf Al Jazzar demoon na ziyaare ji xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi toogal Serigne Touba ci kaw suuf. Ginnaaw bi ko sëriñ bi dalalee nag, ki teewal réewum Arabie Saoudite ci Sénégal te yàggul dara yëkkati na ay kàddu.
Ministère des affaires bi mu ngi fiy soog a ñëw, def fi sax 2 mois, mais bokk na ci li mu fa wax mooy le roi Salman di xaadimul xaramayni sharifayni daf ko wax ni ko boo eggee Sénégal, bala ngaa def lenn, na nga dem seeti Sëñ Muntaxa ci dëkkam ba gën a rataxal relation bi nga xam dox na diggante Touba ak Makkatal Mukarrama, diggante Touba ak Arabie Saoudite, diggante Sénégal ak Arabie Saoudite.
Bi mu dikkee itam, jéego yi mu njëkk a def mooy dem ci université ba, daje itam ak kilifa yi nga xamante ne bi ñoo ko yor, waxtaan ak ñoom, joxe ci it ay xalaat yu am solo. Loolu bokk na ci li ko tax a jóg, mooy gisee ak sëriñ bi, yëgal ko ne agsi na ci réew mi, ak itam jot li sëriñ bi itam nuyoo ak boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ki nga xam ne moo jiite Arabie Saoudite tey jii di xaadimul xaramayni sharifayni al Malik Salman ak walil ahd bi nga xam ne mooy Muhammad ibn Salman, jot li seeni nuyoo sëriñ bi.
Mu mel ni nemmeeku nan ab taxawaay bu bees ci diggante Arabie Saoudite ak këri diine yu Sénégal. Coppeeku ci at yi ñu génn, li ko waral firndeel ko 2 at ci ginnaaw roi Salman Ben Abdel Aziz yónnee woon na invitation yoonu murit.
Te xalif général des Mourides yabaloon fa ay ndaw ci njiital Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr.
Bi ñu demee itam, liñ ca gën a fës ci li ñu fësal ñoom mooy ne daal léeg-léeg daan nañu jot ay xibaar ak ay information ci ay nit ñoo xam ne dañuy mbubboo seen tur, waaye taxul daal dëgg-dëgg information yooya mu dëppoo ak li nga xam ne mooy li gën, moo dëppoo it ak li nga xamante ni bi mooy réalité yi xew. Ñoom ci seen jëm bopp gis nañu ne tasawuf ni mu téyee l'islam bi ci àdduna bi, amul benn mazhab boo xam ne mën naa téye noonu l'islam. Loolu moom lu fës la, ndax boo xoolee tey li àdduna bi yëngu-yëngu yëpp, réew yi nga xam ne ñooy dund tasawuf rek ñoom ñoo ci am ak dal. Réew yi dund tasawuf tam ba tey ñoom ñoo ci am, ñoo ci dund l'islam, nga xam ne boo accès rek da ngay gis ni l'islam bi di développé ak ni muy yéege ak ni ko nit ñuy dunde, mu ànd nag ak jàmm ji nga xam ne moo tax diine jóg.
Yooyu taxawaay nag Touba ak Arabie Saoudite ñoo ngi koy rataxal bu baax léegi, moo waral teewaayu l'ambassadeur ci xew-xew yi nga xam ni day am Touba di teewal réewam.
Tànk yooyu du yees, mu mel ni Arabie Saoudite dafa tàmbalee soppi doxalin ci digganteem ak réew yiy dund tasawuf. Ñu ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Ka mu jàngat coppiku gisin googule.
Ñi nga xam ne ay extrémiste lañ, seeni xalaat dafa tasoon ci àdduna si, waaye gis nañ ne indiwul jàmm ci àdduna. Mu gis nag ne këri diine yi ñoo yore al islam al wasati, islam ji nga xam ne dafa diggu doomu, moo tax ñu sol seen dàll di wër këri diine yi ngir bëgg a tabax relation yu bees yoo xam ne mooy dox diggante Arabie Saoudite ak këri diine yi. Te it xam ngeen am na benn centre bu tudd centre Roi Abdou Aziz bu ñu def ci Arabie Saoudite, mu centre boo xam ne dialogue moo ko tax a jóg. Ñi nga xam ne dañoo wuute ay xalaat ñoo fay daje di dialoguer. Loolu moo indi ñu soppi seen xalaat ci jigéen, moo tax ñu soppi seen xalaat ci li ñu daan wooye ahlu sunna, moo tax ñu soppi seen xalaat ci li ñu wooyee citoyenneté. Tax na sax ñu soppi seen xalaat wane ne kilifa diine yi dañoo war di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ndax am nañu lu ñu xam loo xam ne ñoom xamuñu ko, am nañu expérience, am nañuy xalaat yoo xam ne war nañ koy jokkalante ak ñoom. Loolu moo waral Arabie Saoudite di yabal ay ndaw. Te kenn mënut a dox ci biir réew mi di fi am ay relation ak këri diine di desal ginnaaw Touba. Xam giñ xam dayo Touba, mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi te ajo ci Touba, mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew te ajo ci Touba, taxawaay bi nga xam ne Serigne Mountakha da koo taxaw ci Sénégal, nga xam ne kenn wérantuwul ne kilifa diine la gu mat kilifa, mat li mu doon. Réew mi demoon na ba jaxasoo ginnaaw dogalub Yàlla, kàddoom moo tax jàmm am ci réew mi. Su ne waaw li ëpp ci réew mi ne waaw, bu ne déet li ëpp ci réew mi ne déet. Kooka ku bëgg a dialogue, ku bëgg a am relation, faaw nga sol saw daal dox jëm ci moom. Te loola defe naa ne su amee, Arabie Saoudite dana ci jariñu, Sénégal dana ci jariñu.
Agsi nañ ci dossier spécial bi ñu jagleel weeru koor ci yoonu murit. Touba baaxoo dundal weer wi bis bu nekk ci ay jotaayu xam-xam, ay kuréel yi xasaayit, ay naafila ci biir jumaa ji ak ay bernde yu am solo, lépp ngir dundal ganuk sëriñ bi gu mu fonkoon lool muy weeru koor. Touba ci koor gi di dossier Sëriñ Makhtar Seck.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxames 13, 23 ci weeru koor.
Touba di dëkk boo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba daf ko sos ngir mën a jaamu Yàlla jaamu gu sell. Jaamu googu nag mënul am lu dul ni xam-xam bu leer bu set. Loolu moo waral su weeru koor ñëwee dafay ràññiku lool ci dundale ko ak lii di xam-xam.
Ñaanuk sëriñ moo nangu dëkk bi doon daara, waxtu yëpp ñu war fi jàng di fi soññee ci diine, rawatina bu koor di ki nga xam ne passé la woon, passé lay doon naka jekk ci tasaare ci lu baax gën ci yokk. Kon day mel ne sëriñ bi ak ñaanam nangu nit ñi dëgmal diine ji ba tax bu Ramadan dikkee ñu koy dundal, te lu yàgg nag la, xëy na yaatu gi lay door a yaatu, waaye xam nañ ca njaareem Cheikh Moussa Bachir ak Fulkul Mashhun daan jàng Barab yu bari ci réew mi koor dikkee ñu am ay lu baax luñ baaxoo toggoo, xëy nag di dajaloo ci mbooloo yu bari yi nii moom lu yees la lu tasaaroo.
Fii ci jumaay Touba ba léegi it ñu boole ca liggéey bu am solo, muy boole ca ay bernde, maanaam ay ndogu yoo xam ni dañ koy yaatal lool.
Néew ji doole yeeg ñi nga xam ne liggéey wàcc wala képp koo xam ni dog fekk na ko ci yoon yi mu jàdd fi, ñooñu nañ leen waajal rek mooy saa bu ñu xëyee suba 9 heures ci suba ba jant bi so muy 23 heures, dana am ndaw yoo xam ne fi nekk ngir waajal ñi nga xam ne ñoo leen war teeru. Kenn ku ci ne def la war def, te mooy ñenn ñi nekk ca bagage di ko raxas, moo xam kaas ak cafetière ak bépp jumtukaay yoo xam ne moom la war a jëfandikoo mooy matériel service bi. Ñenn ñi nekk ci xéewal di ko waajal, am lu mel ne café yaak bisaab yaak mburu yaak yi ci aju. Ñenn ñi tam di waajal fa nit ñi war a toog ngir mën leen dalal. Ñoo ñëpp nag buñ booloo liggéey bi doog a mat, ñu doog a ànd nag teeru nit ñi war a ñëw. Nit ñi nag fu ne la ñu bàyyi ko di ñëw, buñ ñëwee itam ñu dalal leen, teeru leen, kenn ko teg fa mu war a toog, ñu jox ko li mu war a jëfandikoo mu jëfandikoo ko.
Liggéey bu sell bi di njàngum xasida ci résidence Xaadimu Rasul ci Touba mi ngi door ci ndigalal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Njàng mi nag sëriñ bi teg na ko ci loxol daara Hizbu Tarxiya bés bu jot gannaaw tàkkusaan ci teewaayu sëriñ bi ak ay mbokkam ak taalibe yi. Ñépp danañ ko bokk teewlu njàng mi diir waxtu. Njàng mi mi ngi tàmbali 17h30 ba 18h30, muy rendez-vous bu murit yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew di teewlu bés bu nekk. Ànd ko ak Sëriñ Mountakha Mbacké. Ak ci mbégte mu rëy waa Hizbut Tarqiyyah di ñu daajal, di ñu bégal ci ay daaj yu mel ni yu waa kër Sëriñ Massamba Mbacké, Sëriñ Alxaaji Siise, Sëriñ Aliyun Fall, Sëriñ Mbàkke Jaañ ca Mawaahibu, Sëriñ Mbàkke Jaxate, Sëriñ Abdou Diop wala Sëriñ Mbay Diop, Sëriñ Bolle Mbay wala Sëriñ Moustapha Diop. Su koor gi dikkee, Baay Faal yi dañuy dundal weer wii di Ramadan ci ay bernde yu yéeme. Xalif général des Baay Faal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moo jiite liggéey bi di togg bés bu ne diirub koor gi di ko jébbal xalif général des Mourides. Mboolem fukki kër yi bawoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñéppay togg. Sunu jàmbaar ji Baay Cheikh Amdi Khady Fall mu Sharif Assane Fall ajuma ji jot lay togg. Lii nag ndigal la loo xam ni Serigne Touba joxoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Daf ko waxoon ni ko damay am gan. Gan googu nag mooy shahru Ramadan, weeru koor. Bernde yooyu nag saa bu dikkee ci weeru koor ci xalif Serigne Touba yi fi jaar yépp dañ koy jël di ko séddale way yittewoo yi ak way néew ji doole yi ngir yaatal liggéey bi ak lépp doon ndimbalal sunu boroom lu jëm ci jaam ñi jaare ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
عبادة مقبولة دون اغتراب، أبي توبة نصوحا واتباع للمستوى سني به اتباع من علي بصلاة.
Fulkul Mashhoun di téere bu lamboo bi di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ci weeru koor nag ñu koy jàng di ko dundalee lii di weer wi ca njaareem. Liggéey boobu Serigne Bassirou Mbacké moo ko tàmbali woon, ànd ko ak Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ngir dundal weeru koor ca njaareem fi nga xam ni Serigne Touba def na fa 15 at ginnaaw bu mu bàyyikoo ci géej gi. Serigne Moustapha Bassirou Mbacké wéyal liggéey boobu ànd ko ak ay rakkam. Serigne Abdoul Hakim Mbacké jiite liggéey bi lu yàgg-yàgg. Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ci jamono ji liggéey boobu mu jox ko Serigne Alxaaji Fallou Bachiru Mbacké, moom mu jiite ko ànd ko ak ay rakkam ak njabooti Serigne Bassirou Mbacké. Ci weer woowu it bu ñëwee mboole njabootu Serigne Touba yi dana nemmiku ji barab boobu di ànd ak ñoom ni ñuy dundale weeru koor wi ci jàng fulku. Jamono yi Serigne Mountakha Guèye mooy jàng fulku bi.
Sëriñ Abdoulahi Jaxumpa jàng diwaanu Quraaniya ni ko sëriñ Alxaaji Gajaga doon jànge.
Bii di ñaareelu kooram ginnaaw bañ ko ubbee ba tey ca Dakar, juma Masalikul Jinaan tàmbali ren ji programme bu yees ci dundal weer wi ginnaaw ba ko tolluwaayu mbas mi tënkee nëga ni daaw. Waaye bépp matuwaay jël nañ ko ngir dalal ay junne nit bis bu ne, ay waxtaan yu am solo, njàngum alxuraan, kuréelu xasaayit ak tamit ay ndogu yu sell. Ndawal M28 di Soxna Fatma demoon na gise ak ñi seq liggéey bu mag boobu ca Masalikul Jinaan ca Dakar.
Dañuy def bis bu set buñ jullee tisbaar ba noppi ba takkusaan, di tàmbalee 14h30 ba 16h30, ñu waxtaane fi ñaari téere. Buñ ci jógee bu ngoonee gannaaw takkusaan, di ko tàmbalee 17h30 ba lu jiitu dog tuuti ci ay minutes yu néew, waa kuréelu xasida yi ñooy yëkkati xasida. Danañ def jàng itam quraan yi, diwaanu quraan yi, ki koy jàng mooy sëñ Maxtaar Cuun, moom la ñuy ubbee bu ñoppee doog a ñëw ci kuréel yi. Buñ jullee timis nag waxtu ndog wi.
Bés bu ne daanaka dinañ fi minimum dinañ am 3000 personnes. Ah, pic bi su demee ba jóg muy les week-ends, vendredi, samedi, dimanche, parfois mën nañ dem ba à peu près 7000 personnes.
Bu ñu xëyee dañuy ñëw, bu ñu ñëwee lal napp yi, fomp, nettoyer, dressé salle bi, lal napp yi nga xamante ne ci la mbokki taalibe yi di war a ndogu see. Bu ñu ñëwee xar mburu yi, ñii diw beurre, ñii diw chocolat, ñii diw mayonnaise, ñu segg café yi fee. Am ñoo xam ne ñoom ñooy gérer tàndarma yi, ñi raxas thermos yi, defar palaat yi. Waaye restaurant ñoom ñu ngi seen di togg ay ceeb ak ay sauce ak lépp. Noonu daal lañ koy jàppoo. Bu ko defee bu ñu demee ba ngoon ay côté 6 heures, ñu def emplacement bi, teg bagage yëpp nag, teg tàndarma yeeg mburu yeeg jus yeeg lépp. Bu ko defee balaa dog di jot day fekk nag ñëpp ñëw nañ ba toog placé wu.
Buñ demee ba toll ci 9h30 wala lu ko jiitu tuuti, ci la ñu taxawal naafile gannaaw bu jullee gee ba noppi. Ci programme bi buñ jullee gee ba noppi bis bu set, diggante boobu balaa ñoo taxawal naafila, imaam dana am 5 minutes boo xam ne dana fàttali nit ñi lu jëm seen mbir diine. Benn muy ab aaya alxuraan bu mu leen di leeral, wala ab xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu leen di leeral, wala muy ab wax ju Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ci ndénkaan yi wala yu ni mel, mu leeral ko mbooloo mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
Masaalikul Jinaan day téere bu am solo ci tasawuf ak ci lislaam jépp. Damay wax ne téere la boo xam ne képp kuy ab jullit war nga koo yër, ndax dan la amal njariñ, ndax wax na lu bari ci wàllu jikko ak melokaanu nit ak jëflante yi ak moo ni mu war a jëflante ak moroomi doomu aadamaam ci wormaag yërmandeeg yu baree bari. Loolu doomu aadama jum mën a doon da koo soxla, même bu nekkul ci lislaam sax. Moo tax ñëpp ko war a yër, xool ko, jariñoo ko. Ni mu war a jëflante ak moroomi doomu aadamaam ci wormaag yërmandeeg yu baree bari, loolu doomu aadama jum mën a doon da koo soxla, même bu nekkul ci lislaam sax. Anam gi ñu koy jàngalee mooy dañ koy jàngalee ci système lu mel ne xeetu conférence lañ koy def. Maanaa yi mu wax rek moom ngay tënk di ko wax nit ñi, ak luñ ci dolli lu ñu war a mën a leeral ak gën a yaatal, ba nga xam ne ki nga xam ne jàngut arab te bëgg naa jariñoo téere bi, bu ko doon diglu ba mu jeex dana mën a wax ne jàng naa Masaalikul Jinaan, ndax li ci nekk lépp wax nañ ko mu dekk.
Maa ngi tudd Xaadim Lo, Di topp ci imam bi fii ci Masaalikul Jinaan, di doomu Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, ku ñuy wax Soxna Astu Mbàkke. Waaw, depuis ñu jàng ba nëga ni ci biir toolu sëñ bi lañ liggéey. Waaw, suñu ndaw suñu ba fi ñu toll nii, daanaka amul loo xam ne ñun ci suñu bopp rek dañ ko beral suñu bopp ne ca, waaye ci biir tool bi daal lañ jàng ak jàngale ba mi ñu andee fii. Sëñ Muntaxa tànn nu ma ak Sëriñ Basiru sama mag, mu andi nu fii ci jumaa ji. Ñu gis ne loolu itam lu am solo la, te liggéey bu kii la laaj, ndax ci jumaa ji ci biir capital bi la nekk, ci beneen milieu boo xam ne am na lu mu laaj. Waaw, am na doxin, am na déggin moo mu laaj, am na rôle bu mu war a jouer. Waaw, ci domaine yëpp nag loolu lañ jàpp ne lu beneen défilé daal. Masaalikul Jinaan lu am solo la ci Ndakaaru, te itam am na ay rôle yu am solo yoo xam ne mën na ko jouer, te mi ngi koy jouer sax. Waaw, kon nag du ñu def lu dul ñaan rek yaakaar ji nit ñi am ci nun daal, sëñ bi am ko ci nun ba dénk nu yaakaar jooju, Yàlla bu mu tas. Loolu rek liñ bëgg, ñëpp ñaanal nu ko, mu doon ndamul islaam, doon ndamu Sëriñ Tuubaa.
Ku ne weeru koor wax laylatul xadr, waaye ku ne laylatul xadr sa xel dem ci soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, ndax fonk gu mu fonkoon guddi giile ak dundal gum ko daan dundal ginnaaw ba mu jotee ndigal ci magam Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke. Ci seen pàcc bu mujj bii dinañ leen gën a xamle ak soxna Maymunatu Mbàkke, daal di koy jeexale ak effet muridu ayu bés bi ak tombu bés bi, ànd ci ak Serigne Modou Mamoun Ndiaye ci xalima gi ak Seydina Omar Ba ci kàddu gi.
Soxna Maymunatu Mbàkke, nu di ko woowee Soxna Maysura, 2 at rek la amoon bi waajuram wa Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji boromam. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke magam moo ko yar, nekk na ak moom lu yàgg te xamul ni Cheikh Mouhamadul magam la, ndax yittewoo gu mu yittewoo mbiru soxna si ak cofeel gu mu am ci moom. Soxna si dafa foogoon ni rekk Cheikh Moustapha taalibe baayam la. Bi mu matee dem ci kër, nu jox ko Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, di doom ci Maam Thierno Ibra Fati. Soxna May mooy waajuru Soxna Bali, Serigne Mouhamadul Mahfous ak Soxna Maam Fati mi teel a wàcc liggéey. Soxna Maymunatu jullit la, ab taalibe bu sotti la. Nu yar ko ci jikko yi jigéeni jullit war a lamboo ba mu pegg tawxid, fikk ak tasawuf. Soxna Maymuna boroom xam-xam la woon, di yarkat itam bu kenn dul naatable. Ak cofeelam ci Sëriñ Tuuba amul woon àpp, di ku takkoo woon alkuraan ak xasidaay waajuram wa. Soxna May ku yaatu woon la, di jëfkatu lu baax, di ku yaatu ci ku mu xam ak ku mu xamul. Aw turam nag ñi ngi ko gën a ràññee ci dundal guddik Laylatul Xadr, mu door ko ci atum 1950 ci ndigalul magam ja Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke mi toogoon jataayu Cheikhul Xadim ca booba. Wax nañu ni ay ginaar la andi Sëriñ Fàllu, mu xamal ko ni dina barkeel ba ëpp loxo. Boobu ba bi muy wàcc liggéey ci 1999, Soxna Maymuna bis bi la jox yitteem jépp ba mujj na doon xew-xew bu yoonu murit ak lislaam jépp di bàyyi xel ci Sénégal. Njëkk muy wuy ji boromam, Soxna Maymuna jox na ndigal ak njabootam ci ñu bañ koo sàkkal beneen bis bu du Laylatul Xadr, xamle ni doy na ko sëkk bis. Noo ngi ñaan borom bi dolli leeri Soxna Maymunatu ci barke Laylatul Xadr ak mbaaxuk waajuram wu tedd wa Cheikhul Xadim.
Benn fan ci weeru mai ci atum 1966 ci la Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, xalifa Maam Cerno Ibra Faati, tegoon xeeru jumaay Daarul Muxti. Daarul Muxti nag di dëkk bi gën a rëy ci yoonu murit ginnaaw Tuuba. Nuy ñaan Sëriñ Moodu Awa Balla suñ boroom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. 6 fan ci weeru mai ci atum 1907 ci la administration coloniale jox autorisation Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul ngir mu bawoo dëkk bii di Mauritanie ñibbi ci Sénégal.
Te ku nekk xam ni ba mu ñëwee ci yéen Jolof la sax ay at soog a dem Njaaréem. 7 fan ci weeru mai ci atum 2019 ci la Cheikh Béthio Thioune wàccoon liggéey ca Bordeaux ca France. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, digle woon ñu indi ko Touba denc ko fa. Nuy ñaan suñ boroom dolli ay leeram ca barsaq bi jaay Cheikhul Khadim. 8 fan ci weeru mai ci atum 1902, volcan ba ñuy woowee Pelé ca la yëngu ca Saint-Pierre, nekk ci dun bu ñu naan Martinique. Gouverneur bi yóbbu woon Sëriñ Touba Xadimu Rasul ci géej gi, ñu di ko wax Louis Mouttet, ak soxnaam Hélène de Coppet, ca lañu faatu. 30,003 ci ay doomi aadama ñàkk nañu ca seen bakkan. Louis Mouttet nag moo jëloon dogal ca bureau ba ca Ndar, génn sëriñ bu mag bi réew mi, yóbbu ko Gabon ngir sànki ko. Ci at mii di 1902, ci le 11 novembre, ci la Sëriñ Touba ñibbi si Sénégal. Am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi di ko diis ndimbal te toll ci digg dooleem. Sëriñ bi ne ko bindal ma yëngu, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko bindal ma yokku, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko bindal ma jekki, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko bindal ma ñàkk, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko jàng ko, mu jàng ko ni yëngu, yokku, jekki, ñàkk. Sëriñ bi ne ko waxaat ko, mu waxaat ko. Sëriñ bi ni ko gis nga kon lenn lu ci nekk kat muyul boroom. Delluwaay bi sëriñ Alhaji Mbàkke garabuk Tuuba.
Mbokk yi, loolu lañ leen andiloon ci seen Actu 28 bi njëkk. Ñuy sant di gërëm mbooleem ñi doon teewlu ak ñi jàpp ci liggéey bi ba mu yemb. Di leen dig daje beneenu ayubés, incha Allah.